Yàgg yàgg yàgg, 19 ans. Musuma gëstu dara ci Serigne Touba. Musuma toog di déglu kenn ku may wax ci Serigne Touba. Ndax dama ko nangul woon. Maanaam bëgguma fàttali ko sax lu weesu la balaa may jébbalu. Ndax dingat ku bon bu métti bu ma daan def ci yoon bi. Ak wax yoo xam ne su ma koy bëgguma ko sax fàttaliku. Ma ko Yàlla fexe ba du ma ko fàttaliku ti. Suñu taawu kër nga xam ne mooy sama mag ma bokkal ndey ak baay, moo njëkk a jébbalu suñu kër. Boobu ñun ay xale lañ, maanaam moom rek fa nekkoon murit. Daan naa fekk yi muy bind ci néegam ak yi muy taf, ma koy xotti. Mu may duma muy métti sax. Ilaa yaxaada lahul mu Wala yakun.
Lam yakun. Wala yakunu abadan lil mumkini.
Daf ko bindoon ci néegam ci français. Mais Dieu m'a octroyé ce qu'il n'a jamais octroyé à personne et n'octroyera à personne. Yàlla may na ma loo xam ne mosu ko may kenn, dootu ko may kenn. Ma ne ko lii waxi dof la. Yàlla dafa mel ne ko nag ma bëgg wax ne dafa tële. Ba li mu may ki mënul ko may kenn, mu dóor ma ci dóor yu métti. Ndax dama bëgg expliquer rek moo doon jaar ak moom. 2006 yàggul. Boobu maa ngi nekk fi ñuy wax Tigo. Jamono yooyu Elo la tuddoon. Avant muy tudd Tigo. Ñi koy indi Touba bokk naa ñi ci njëkk. Ci vidéo laay wax, ñu ngi may dégg ñoom. Ñi koy indi Touba, maak samay collègues. Ñu ngi may dégg, bokk naa ñi fi njëkk indi ñuy def réseau de distribution wu Sentel à l'époque. Feex Elo. Bu ci mësaan ñëw, dañ daan dem ba ci buntu jumaa bi. Ñi ci nekkoon murit ak ñu toujours murit sax daan nañ dugg si jumaa ji di julli, man sooto yi laay toog.
Allahu akbar.
Tolloon naa foofu. Daan nañ dem ba kër xalif, ñu yóbbu ay ci màggal, ñu yóbbu ay xewal yu demee noonu, ay carte ñu doon maye ak i téléphone wala xaalis bi ñu doon ziare ci tout ça. Mais man dama doon lànk ci dugg ci, bokk ci délégation bi dugg. Tout le temps maa ngi ci biir oto yi toog. Ñu waxee moo wax loo xam ne mar dem si. Ma sori woon lool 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 ci ñoo fa ma newoon. Sori woon fa lool. Ba Yàlla dogal benn bis ci 2005, ci 2006 bi, ba may xëy fajar di liggéey, boobu maa ngi dëkk HLM Grand Yoff. Tigo ba ma newoon ñu joxoon ma benn 4x4. Bi may xëy di taal 4x4 bi di liggéey, maa ngi dingat Serigne Touba.
Allahu akbar.
Ci fajar bi may jóg di dem liggéey. Bis boobu ci tisbaar bi, ku ma gën a gëm Serigne Touba amul woon ci suuf si. Loolu sañ naa ko waat. Ndax moment boobu ku laajoon sama bakken, bu xalif général Sëñ Saliou ci jamono jooju, bu laajoon sama bakken ma joxe ko.
Allahu akbar.
Fajar bi may xëy maa ngi dingat Sëñ Touba. Tisbaar, murit kat maa bëgg Sëñ Touba. Ba tisbaar gisuma ku doon dox ci suuf ku ma gën a bëgg Serigne Touba ci jamono boobu. Te ba tey may waxee yow Mbàkke, musuma seeti nit mu wax ma ci Serigne Touba, parce que bëgguma ko woon. Musuma gis lu ñu bind Serigne Touba ma liir ko. Télévision bu ñu wanee Serigne Touba dama koy puus mu jàll.
Ah, dëgg la, loolu kay def nañ ko def.
Du rajo du dara. Bëgguma woon dégg parce que bëgguma woon gis lu dul li ma nekk. Mbàkke, sama bureau laa toog, Yàlla rek ma tiim. Bu 54 ans la am. Du ma wax dara lu neex ci nit. Parce que Ahmadou Mbacké Khadim Rasoul. Du ma wax dara lu ma nit di naan jërëjëf. Bugguma ko. Soxlawu mooy jërëjëf kenn. Damay wax li nga xam ne du ma ko deewaale. Ci li ma war ci sama diggante ak Serigne Touba muy lan? Seede Serigne Touba. Mbàkke, sama bureau laa toog. Billaahi wallaahi wa taala. 13 heures jot ñu war a pause. Bu ñu mësaan pause, sama xarit dañuy woo ku nekk ne nañ génn dem lekk. Ñi dem restaurant, ñi dem cantine, ñi dem fu nekk. Bis boobu mel ne dafa am lu ma jàpp ni ma toogal. Ma ne leen dem leen, après dinaa woote ñu livré ma. Fi ma toog Mbàkke, sama xel dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que moom rek laa xamoon, moom laa bëggoon. Te moom bokk na si li taxoon ma doon xaadiriya, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbàkke, fi ma toog sama xel dem ci Yonent bi, ma dugg Google bind poème sur le prophète Mohammed, ay sites yu bari génn.
Ma cliqué ci benn boo xam ne xaw ma ko, wallahi lazim xaw ma ko, mosuma ko woon xamit avant waxtu boobu, mooy htcom.com, te dama ci cliqué te xaw ma lan lay tekki. Bi mu ubbeekoo, li ci njëkk a génn ci poème mooy l'attirance du cœur vers le connaisseur des mystères.
Ko des mystères. Xaatim des cœurs.
L'attirance du cœur vers le connaisseur des mystères.
Jasbul.
En tant que ku nuroog intellectuel, ma ne lii day l'attirance du cœur vers le connaisseur des mystères. C'est qui le connaisseur des mystères? Kan mooy connaisseur des mystères? Lii foog ma lire ko. Mbàkke ci français, jàngu ma woon arab, ma koy lire ci français, di ko lire, di ko lire, di ko lire ba nit ñi ci waxee yonent bi commencé di ma def ay frisson, sama yaram bi di daw. Ma koy lire di jooy, ma koy lire di jooy ci bureau bi ba bañ ko ma fa fekk, ma jóg caabi bureau bi. Bi ma liiree ba mu jeex ba ci suuf, ñu bind auteur deux points Cheikh Ahmadou Bamba.
Xaadimu Rasuul.
Ma mere sama bopp.
Ndeysaan.
Man ki ma doon dingat moo wax lii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne man maay woote ne dama ko bëgg.
Wax leen wax. Ndeysaan.
Mbàkke, ma jàpp ni bis boobu noonu Seydina Muhammad ci boppam moo ma présenté Serigne Touba.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax bi ma jógee ni yonent bi laay seet lu ñu bind ci moom lu ma neex pour ma lire ko. Li nekk ci àdduna bi ci ay poème ci biir internet, kenn xamul lu mu toll. Lu tax mu génne Jazbul Xuloob?
Nga yem ci boobu. Ndeysaan.
Lu tax mu génne Jazbul Xuloob? Te binduma Touba, binduma Serigne Touba, poème sur le prophète Mohammed laa bind.
Sallallahu
Ndeysaan, ndeysaan, waaw
Li ci génn xaw ma nu mu toll ci arab, ci monde bi ñi ci bind ñëpp. Jazbul Xuloob boobu laa cliqué.
Ndeysaan.
Mbàkke, bi ma liiree auteur Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, dama génn bureau bi, taal oto bi ñu ma jox, dem ba Sandaga. Omar Gadiaga mi ngi may dégg te Touba la dëkk, su ma juumul, cantine Omar Gadiaga. Moom laa njëkk a ñëw seet si, ne ko Omar dafa am lu may seet. Mu ne ma loolu la? Ma ne ko xasaayit bu ñuy wax l'attirance du cœur vers le connaisseur des mystères.
Le connaisseur des mystères.
Mu ne ma ah, man de xam naa ne am na ku ne fële kuy jaay ay xasaayit, dinaa la boole moom, demal nga laajte ko, mi ngi tudd xaw ma naka, fàtte naa. Mu demee nga laajte ko. Mu ñëwee laajte waa jooju, moom dégg na français, mu wax ko, mu ne ma boobu mooy Jazbul Xuloob. Ma ne ko moom laa bëgg nga jaay ma sëñ bi. Mënuma lire arabe, mais wutal ma bi nga xam ne dañ koy def transcription, mu mën ko lire ak mën a lire également li ñuy wax, lan lañ ci wax, comme ni ma ko doon lire français ci bureau ba. Waa ji wutal ma ko, ma dellu si Omar Gadiaga, mu jaay ma benn CD wu Jazbul Xuloob bi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos moo ko way 2005 ci màggalu 2005, maanaam bi wees. Balay sa ma jël ko yóbbu sama kër, ma wàcc liggéey waa, maanaam yeggali ma sa liggéey bi, ñibbi sama kër. Ma ñibbee sama kër ba dugg si salle bi, dugal CD bi, tey Jazbu bi nii muy way, may dégg, may liir ki ma la paas léegi sama soxna. Wàcc 17 heures, ñëw sone, jànq bi ubbil ko. Bi muy dugg si kër gi, mi ngi dégg Jazbul Xuloob bi ci kaw, mu naan kii def lii de bu ko fi Ablaye fekkee. Mu waaxu ba dugg si salle bi, fekk ma toog jàkkaarloo penku, tey Jazbul Xuloob bi, xasaay bi di kii. Mu xool ma benn lu xaw a jaaxle, dellu si néegam, dem sangu ji, sumeeku, ñëw moom it muuru, toog sama ginnaaw noonu, tey kurusam.
Dina déglu.
Bi ma paree mu ne ma yow loo xew la tey? Ma nettali ko lii ma leen njëkk a nettali. Mu sëgg, moom sama soxna mi ngi may dégg. Mu ne ma Serigne Touba amul worom.
Allahu
Dëgg la.
Ma ne ko lu tax? Mu ne ma bi nga ma takkee, moom moo wax de, mu ne ma bi nga ma takkee laa mësa woon ne Serigne Touba ñaan naa ko lu ma mayul.
Allah.
Ma ne ko mooy lan? Mu ne ma dama mës a ñaan Serigne Touba mu may ma murit,
Ndeysaan, day nag ndeysaan.
te yow bi nga may takk, takkoo ma en tant que murit.
Ndeysaan.
Tey nga taxaw ak man naan ma lu dul Serigne Touba bu ko doo ko dégg ci kër gi.
Ndeysaan, ndeysaan, yàgg nangu la.
Ndekete man Serigne Touba nangul na ma bu yàgg.
Ndeysaan, ndeysaan, nangu la ko yàgg.
Sama soxna.
Ndeysaan.
Allahu
Sëy nañ ay at, 2001 ba 2006 bi ma leen di wax. Moom dafa jooy ne ma nekk na Sëñ Tuubaa kenn du ko ñaan lu mu dul nangu, te moo ko nangoo.
Allahu akbar.
Waaw, ndak ndak. Jërëjëf.
Mbàkke, lii moomu dugal ci yoonu Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ba léegi nag su ko guma jébbalu ci kenn. Sama magi soxna mook sama soxna bokk ndey ak baay, muy murit saadix, ñëw ci kër gi déggaat la même chose, bay yokk xasaay di mu doog a ñemee wax ak tànn nag man si Sëriñ Tuubaa. Mu ñëwee ne ma Ablaye, li ngay déglu xam nga ko? Ma ne ko xam naa ci tuuti.
Mu ne ma may naa la boo ko tegee nii semaine si sa biir kër gi te Serigne Touba waral boppam, ñëwal wax ma ko, ma xàcc ci yoonu Serigne Touba.
Allahu akbar.
Instant ndaw la tudd.
Ndeysaan.
Mu wax ma loolu, ma ne ko dégg naa ko, man leen ma ko fas yéene tur sax bàyyi ba koy def semaine lii, fas yéene tuma ko bàyyi. Mbàkke, 3 fan après du ma ko commencé, 3 fan après, billahi lazi laa ilaha illa huwa, maa tëdd di nelaw, jékki-jékki gis sama kaw sama bopp si nuage ci gént. Ma tiit, sëgg di xool si suuf, gisatuma dara ndax soriwaay. Ma gestu gis Serigne Saliou Mbacke.
Allahu akbar.
Mu ne ma Abdoulahi, ma ne ko naam Mbacke. Mu ne ma xanaa xamul lu Yàlla wax maa ko wax. Barki Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi juróomi doom yi ma bàyyi sama kër. Sama juróomi doom bi mujj juddu 2014, moom laa tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Mbacke Diouf. Lii la ma Serigne Saliou wax: Abdoulahi, xanaa xamul lu Yàlla wax maa ko wax.
Allahu akbar.
Mbacke, ba jël ba yeewaat ci fan 3 heures du matin bi, dugg si douche bi di sangu, génn sol sama yére wolof, jëlaat caay bu oto sentel boobu, fëgg sama soxna ne ko bàyyi dem Touba. Mu ne ma lu xew? Ma ne ko bu ma jëlee daal expliqué. Ma ñëw station Total Liberté 6, bon wu Total yi ma Sentel joxoon yëpp, ma ne ko defal ma plein.
Sentel.
Mu defal ma plein, ma ñëw fii kër Sëñ Saliou, gaare 8 heures mi ma fekk buntu kër Sëñ Saliou. Am benn waay bu génn, ma ne ko sëñ bi la nga def? Mu ne ma maa ngi fi. Ma ne ko man de dama fi ñëwoon di seet Sëñ Saliou. Mu ne ma yow xanaa dëkkoo fi? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma Sëñ Saliou du ubbi tey, tey du bési ubbi, parce que boobu xaw moon ay bisu ubbeeg ay bisu tëjeeg yooyu. Ma ne ko ah sëñ bi, man moo ma fi indi de. Mu ne ma boo amee foo dal de, dama nga dal fa ba suba wala ginnaaw suba xaw ma nga doog a dellu si. Ma ne ko baax na. Mu dem, ma wéeru si oto bi, wéeru si oto bi, yóbbaale woon jas bu xuloo transcription boobu ñu ma joxoon. Ba ubbi oto bi, bu fekk xaw a tàng tuuti, ba koy liir ne yow ki ma gis biig, bu fekkee ne yow yaay Serigne Saliou, Yàlla bu ma fi jóge te gisuma la. Waa ji fekkaat ba fa ma taxaw, ba ne ma sëñ bi yaa ngi taxaw ba léegi? Waaw. Mu ne ma tey ngaa wuti foo dal. Ma ne ko waa dégg naa la. Moom mu dem yoonam, keneen ñëwaat, moom demaat, keneen ki ci des. Ne ko sëñ bi, mu ne ko dama ñëw pour gis sëñ Saliou. Mu ne ma ah sëñ bi, sëñ Saliou du ubbi tey. Ma ne ko sëñ bi, man de li tax ma ñëw fii dafa urgent ba nga xam ne foog ma gis sëñ Saliou. Mu ne ma waa léegi xoolal, demal ci kees be, soo demee nga laajte ku ñuy wax Tayib Jaxate.
Tayib, ndeysaan, sëñ Tayib.
Mi ngi may dégg. Mu ne ma laajteel Tayib Jaxate, nga dem wax ko sa problème. Ba ñëwee di nettali Tayib Jaxate li tax ma ñëw ak gént beeg yëpp, Tayib Jaxate jóg ne ma xaw ma ku dul gis sëñ Saliou waaye du yow. Yóbbu ma ci benn néeg, berndeel ma yoon, woos ay soxna ñu berndeel ma, ndékki ba suur. Donc ba tisbaar jot, mu woo ma ñu julli tisbaar. Fi ñu jullee tisbaar pare, mu ne mu ñëwal fekk ma fi ma toog. Ma ñëw, mu yore ay caabi yu bari, di ubbi ay bunt di tëj, di ubbi ay bunt di tëj, di ubbi ay bunt di tëj, ba ma jàkkaarloog sëñ Saliou comme ni nga toogee moom kenn ak Yàlla. Man Tayib Jaxate ak Serigne Saliou kot. Tayib Jaxate sëgg di dey sëñ Saliou, di ko nett di sëñ Saliou, di ko naa man sama bopp naa wax, naa waxal sama bopp. 27 juillet 2006 may waxal sëñ Saliou te amoon kàttanu wax, bay sëgg di wax di jooy. Sëñ Saliou ne ma Abdoulahi, nangul nañu la.
Gor.
Lii mooy sama jébbalu ci sëñ Saliou.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Bi loolu amee, ma ñibbi si bind si sama ñi ma xam ñëpp, boo xamal leen ni que bis si tey murid laa. Wax ko sama waa kër, yow sama soxna ne ko jébbalu naa ci sëñ Saliou. Wax ko samay xarit ñi ma jege ñi coow li commencé dem ba egg si sama sëriñ ya ma nekkaloon. Ñu werante am naak amul, du moom, dañ ko jaawale ko mënul nekk. Wax ji bari, donte am na si ñu baax ñu ko nangu ak philosophie, mais am na si yoo xam ne sax yëkkati na seen kurus tëgg ko.
Allahu akbar.
Yooyu sax du jarul dellu si. Mbàkke, bi loolu amee yàggul lool, 31 août 2006 toujours, ma accidenté, accident bu métti ci yoonu Jurbel bi ak oto bi. Ñu jël si ma yóbbu ma hôpital xaw ma naka bekk bu Jurbel, hôpital xaw ma magoog, yóbbu ma fa, woo ambulance SOS, mu jël si ma yóbbu ma Dakar, clinique Matlaboul. Mu tëdd fa ay weer, tëdd naa fa un mois ak lu topp. Ñu commencé yenn nit ñi yeeg daan gisagul dara, waxoon nañ ko ko, Nangam sangam, kii li mu def dina ko rëccu, nangam am ñu wax wax yu doy waar yoo xam ne jarul sax dellu si. Ñu naan day torox, dañ ko xool. Am ku toog ci biir daayira ak i taalibeem yépp, te dégg naa de Abdou Diouf lañ ko doon, lañ ma doon wooyee, dinaa fa jébbalu ci murit, waaye nañ ko xool day torox. Am ko fa nekkoon benn soxna boo xam ne sama xarit loolu, ku mu bëggoon yow seet si ma ba sama kër ndax tiit, ndax xamoon kooku ay waxam. Lu wax lu mu wax tisbaar tàkkusaan nga gis ko. Lu mu ñëwee wax ma ko, ma ne ko waxul ak man, yéen lay waxal. Te boobu kenn wax ma dara, kenn doyu ma dara, kenn jox ma wirt, aw ma dara. Ma ne ko waxul ak man torox, yéen ñi fa des lay waxal. Giñ naa ci Cheikh Ahmadou Bamba, fii ba àdduna di tukki du amati taalibe bu ma gën. Te loolu la Yàlla dogal sax. Ñu jógee ci loolu, man ñëwaat Dakar, amaat beneen accident. Ñu naan gisagul dara, kii tànk demul tuub, jébbalu ji, jéggalu ji, wax nangam sangam. Ma ne ilaa yow mi din du ma ko def. Xam nga kañ la ñuy gëm ni torox naa? Bis buñ ma déggee ma waatee leneen lu dul Serigne Touba. Mais buñ ma gisee may lekk mbalit, bu ñu waat ni torox naa, ndax man fu mu ne ni mbalit ak hôtel laa yemale. Lu dul Serigne Touba ne bëggatuma ko.
Waaw, loolu la dañ koy def noonu de.
Mbàkke ñu nekk ci yooyu ay yéeg di jóg di daanoog jóg di daanu, ñu génn ma sama kër, génn sama njaboot bëccëg ak sama liggéey, ñu génn ma parce que boobu syndicaliste laa, ma am ak problème tigo, xeex ak ñoom, ñu porté plainte, ma porté plainte, ñu xeex ba ñu génn ma sama kër bëccëg ndar kam.
Allahu
Ma dund loolu yëpp, mais keroog saa yu amee keroog laay gën a yuuxu Serigne Touba ba Yàlla defal jàmm, stabilité di am ci lu bari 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 bari.
Allahu akbar.
Ma jóg fi jóg tukki dem aéroport Praia Cap Vert, ñu jox ma fa responsabilité bu mag. Waaye dafa benn société boo xam ne ñu ngi ko fa doon doog a ubbi, muy Forever Living Product. Man la ñu yónni woon pour ma def démarche yi foofu ci Cap Vert. Ma def ko fa 2 ans, ñibbisi, ñu jël ma aéroport Yoff ci Pape Mayer, ma nekk fi directeur, astafurlah, ma nekk conseiller en communication ba aéroport AIBD bi di ubbi. Wallaay c'est bi aéroport ba AIBD di ubbi 2017, le 7 décembre 2017, géntu Serigne Saliou ba dellu si waat. Du lu sax yoon yootu ma, du lu ma wut, du lu ma ñaanoon, parce que soxla moon dara. Maa ngi doon dund Serigne Touba, doy na. Ma géntaat, ñu ne ma faw nga dem Touba wuti ñaan. Ma ñëw ba buntu Touba foofu, ñu def genre buntu boobu boo jógee Mbàkke di dugg si, genre tabax bu rëy, arc bi dara la Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am ku ma dab te gisuma ko, mu ne ma boo duggee biir Touba dama laajte Abdou Samad mooy faj sa aajo. Barki Serigne Saliou Mbacke.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Xaw ma sax kuy Abdou Samad, billaahi wallahi wa taala. Mais bi ma duggee ba biir Touba ci fa kër bërëb bañ ma wax, jëmmam laa gis, kanamam laa gis, ma ne kii dama koy gis télévision waaye mosuma ko gis ak bët, muy jëmm ji toog. Barki Cheikhul Khadim, kenn dootuma waxal te ndax ba kenn
Ndeysaan. Ndeysaan.
kii moo lay yeggale. Barki Serigne Saliou Mbacke, démb laa koy doog a gis nii ci jëmm démb.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Lu dul télévision mosuma ko gis, te lii duma ko denc.
Ndeysaan. Dëgg la, sañ nga ko, waaw, sañ nga ko, jërëjëf.
Tàggu sama soxla, tàggu sama waa kër gi ñëpp, te suba damay xëy Touba. Te ni ma ko xamee 2017 ba léegi musuma jéem a forcer sax ku ma indi si moom.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sama benn xarit bu ñuy wax Salihaati mi ngi États-Unis, yàgg nañ xamante, musuma xam ne dafa xam sang bi. Démb ñuy waxtaan ci benn waay boo waxoon du xaw a doy waar ci sëñ bi fan yi rek, ñu ciy waxtaan internet noonu ba ma gis moom mu bind di joytu loolu, ma woo ko téléphone ne ko bàyyil ma waa ji, Sëriñ Tuubaa kenn mënul wàññi ay mbiram.
Dëgg la, loolu leer na.
Ñuy waxtaan boobu ne ma gis nga barke sëñ Abdou Samad, ma ne ko yow ban sëñ Abdou Samad ngay wax? Mu ne ma bu Touba, bu sëñ Souhaïbou Mbacké. Ma ne ko ndax xam nga ne 2017 ba léegi maa ngi koy seet.
Ndeysaan.
Mu ne ma coupé sa téléphone,
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, waaw, ndeysaan, ndeysaan.
coupé sa téléphone, maa ngi lay woowaat. Ma coupé sama téléphone, sëñ Abdou Samad woo ma man.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Allahu akbar.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Maa ko wax, ndeysaan.
Mbacké Balla.
Waaw.
Waaw, reprendre.
Dama ne 2017 sama géntu Serigne Saliou booba géntoon 2006 moo dellu si ci jëmmi sëñ Abdou Samad bi.
Waaw.
Te du lu ma sabab Serigne Saliou sax mun naa wax ni damaa jàng jasbul xuloo ba la ma ci gis ak yooyu yëpp ba luy am, mais lii sabab lu ma si dara. Sama kër laa toog tëdd nelaw normalement, géntu ñu ne ma fokk nga dem Touba, ka lay kay faj sa aajo Cheikh Abdou Serigne Abdou Samad la.
Allahu akbar.
Te xaw ma ko. Bi ma duggee biir Touba jëmm bii laa gis mu toog, ma ne kii dama koy gis télévision, Ay Yàlla xam ne musuma ko gis, musuma xam ku ma booleeg moom, musuma wax ak moom.
Allahu
Ndeysaan.
Démb laay waxtaan ak sama benn xarit, wala bërki démb vendredi, ñuy waxtaan ba mu tudd sëñ Abdou Samad. Moom Saalihaati Salaam, mi ngi États-Unis. Mu ne ma laay, ma ne ko da nga xam kooku? Mu ne ma moo kooku di sama sëriñ.
Ndeysaan.
Ma ne ko 2017 ba léegi maa ngi koy xaar, maa ngi koy seet.
Ndeysaan.
Mu ne ma coupé sa téléphone.
Ndeysaan.
Maa ngi lay woowaat léegi.
Kéemaan la.
Ma coupé sama téléphone, toog di xaar wooteem, sëñ bi woo ma.
Allah akbar, loolu day gën naa day. Jërëjëf, jërëjëf, loolu day sëñ bi.
Balaay sa li ma dese sama dund bii ci yoonu Serigne Touba bi.
Ndeysaan.
Jébbal naa la sama bopp.
Ndeysaan, yàlla na amiin, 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 jërëjëf.
Yeesal naa sama njébbalu Serigne Saliou, yeesal naa ko ci yow àddina ak àllaaxira boo ma ko nangulee.
Nangal na la.
يا سيدي يا رسول الله.
Maa ngi boole seen bopp ak sa jëmm ak seen njaboot gépp
لدى الباب كالمسود في خرمي.
Amiin yaa
Yàlla suñu borom nangul ñun ñëpp.